Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen ziar, di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen indil nag tey jii tufe. Tey moom tufe laa leen indil boo xam ne dafay am purée, purée de maman Issa bu ànd ak tuuti fromage, lait ak beurre. Waaw, pour préparer recette bi nag dinaa soxla 1 kilo yàpp, liibaru soble, pomme de terre, ñetti fromage, beurre, meew. Dinaa soxla salade am tuuti crudité. Dinaa soxla nokkos royal pour marinade, vinaigre, moutarde, beurre, kii huile, sel. Dinaa soxla tuuti muscade pour purée bi. Léegi nag ñu daal di ko commencer ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi nag ñu daal di def marinade bi, daal di def 3 kuddu nokkos, daal di ci def tuuti moutarde, daal di def tuuti vinaigre, daal di def un peu de poivre, tuuti poobar, daal di boole yépp ak soble bi. Nii la ko maman Issa daan defee. Dañuy boole yépp daal di ko mariner. Waaw, léegi gis nga dama boole yépp, daal di def sama mélange, def tuuti xorom. Waaw, daal di boole yépp, mélanger ko ba mu saf saf, denc ko fële ci frigo bi. Ba ci kanam ñu koy defee rek mariner ko, mariner bu sax pour nokkos royal bi. Ku amul nokkos bi, demal ci vidéo yi, vidéo yaa Issa, di nga fa gis nokkos royal, nga def sa nokkos bu neex, def sa pot denc. Ko defee du toujours rek ngay toog di répété waat yi ciy dem. Waa léegi mariné naa yépp ba mu saf sàpp. Waaw, dama siy sotti tuuti diwlin. Waaw, daal di ko denc nag pendant 30 minutes, laxas ko ak sama papier aluminium ba ci kanam. Waa léegi nag ñu daal di dindi suñu mariné. Gis nga ko, wàcc naa ko ci ay 30 minutes, une heure de temps. Léegi damay daal di rosi ndawal li. Bismillah. Naa sama dëwlin. Waaw, léegi ndox bi nga xam ne mooy génn nii ci mariné bi dañ ko ciy sotti. Waaw, ndox mi mooy génn ci mariné bi dama ko ciy sotti nii, ci daal di téye soble bi ba ci kanam yàpp yi ñor. Maa ngi baxal pombiteer bi. Waaw, defuma ci xorom nag, dama koy baxal, bu ma paree di ko purée si laa ci soogu wis xorom bi. Léegi ma daal di ci sànni ci laurier, daal di def tuuti ndox. Waaw, mariné bi dafa amoon xorom, moo tax damay xaar tuuti, def ndox tànk yàpp wi ñorul. Waaw, damay togg sama yàpp ba mu ñor, su ñorul ma dolli. Ku nekk yaa xam ndawal bi nga am, bu dee bu nooy soo toggee tuuti mu ñor. Def naa tuuti ndox, tëjaat ko, bàyyi mu gën a ñor. Waaw, léegi yàpp yi dafa xaw dëgër, ma sànni ci tuuti xorom. Waaw, kii bi pomme de terre bi moom mi ngi noonu, ma xaar tuuti mu ñor. Waaw, léegi maa ngi seppi pomme de terre bi, ñor na xom, gis nga mi ngi toj sax, teg ko. Waaw, léegi dama koy siital nii ba mu siit. Waaw, ko defee mu mën ko bàyyi ba mu sedd nag, ñu daal defar purée bi. Waaw, léegi nag gis nga pomme de terre bi, ay ca leen ñu purée waay. Xam ngeen ne temps yi moom pomme de terre macha allah la ñu am. Sa lii rek Léegi da ngay toj nii, nekk nii mi ngi tàng. Donc si laay profito ma def ci beurre bi, 50 grammes beurre ak ñetti fromage. Waaw, di ko jaxase. Ma daal ci def un peu de sel, tuuti xorom bu saful nga sàppali ba mu yem ci sa làmmiñ, daa di téyewaat. Soo amul tojukaay bi, jëlal sa kuddu luus wala sa fourchette wala sa kuddu. Pomme de terre moom bu xasee ba ñor, lu ko toj yomb na. Tuuti xorom fi mu nekk ak beurre bi ak fromage bi ma ci def, macha Allah. Soo amee sa gruyère, bu la neexee nga sànni ci tuuti, bañ bari di tem-temi. Léegi xaaral ma def ci tuuti muscade. Waaw, léegi ma def ci tuuti muscade rek, bañ bari. Waaw, daal di mélanger ba mu baax, daal di yëkkati meew bi, commencé def meew tuuti. Ku nekk yaay seet bu la bu dee purée bu kii nga bëgg bu dang, def sa tuuti ba tuuti meew. Bu dee da nga bëgg bu nooy bu léger, def sa meew bu mu saf. Waaw, léegi may daal di commencé di def ndànk-ndànk meew, di mélanger. Meew bridel bi laa ci def nii. Waa léegi gis nga, léegi baax na ni ngay yëngal ni ba mu wow koŋ. Def naa, macha Allah, yépp saf na. Léegi purée bi féete na boor. Waa léegi damay daal di def soble. Defoon naa ci moitié bi sax, mais ci def beneen moitié bi. Waaw, ak bàyyi ko mu ñor nag, bàyyi soble bi ñor, wàññi gaz bi, bàyyi soble bi ñor. Waaw, léegi xaar mu ubbiwaat ko, daal di def ci tuuti sucre rek, comme ça mu tem temi. Ku bëggul tam bul def. Waaw, mais def tuuti suukar, comme ça goût bi gën a génn. Bàyyi soble bi mu lax bu baax. Waaw, léegi gis nga baax na ni, yàpp yi nooy na nepp nepp nepp, nooy na nepp, yépp ñor na. Léegi xanaa séddale rek moo des. Waaw, gis nga defar naa sama décoration ba pare. Yii yëpp nag benn machine rek moo koy defar, benn kii la, boo ñëwee mu daggatal la ko, bëgguma leen publicité, mu daggatal la concombre bi ba mu sew, nga daal di ko superposer rek, defar ko ba génnee ci sa fleur. Mu def kii, haché naa sama carotte, râpé carotte bi, daal di defar sa salade. Purée baa ngi noonu, macha Allah. Léegi yekk rek ci des. Ah, seen plat bi pare na, macha Allah. Di ko jox abonné yépp nag, naan leen togg leen ko, neex na trop. Di leen ko yekkal, defal naa leen tufe bu neex bu ànd ak crudité, ànd ak purée. Xam naa moom xale yi moom tey di duñu wax dara, macha Allah. Purée bi neex na te xale yi dañ ko bëgg lool. Di leen ko yekkal te ñuy xaar yeneen togg, incha Allah.